Mënul ñàkk.
Dëgg dëgg dëgg.
Blindé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar, di ziar ñi fi toog ñëpp, di nuyu Boy Sey bu baax a baax, di lay nuyu. Di nuyu sama grand, sama xarit Badiga. Moom suñu grand la, parcelle ñëpp la yemale. Amul xàjj ak seen fenn. Dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di koy nuyuwaat bu baax a baax, ndax daa am cër boobu suñu. Di nuyu Cheikh bu baax a baax, ndax Cheikh moom maa moom xamante nañ démb. Voilà, ñoo bokk Joal bi, xam nga, ñëw bokkaat Ndakaaru tamit, xamante nañ. Di nuyu tamit ñëpp ñi ñuy seetaan, di lay nuyu bu baax a baax.
Boy Sey.
Di jaale sama xarit, sama lépp muy Mamadi Ndiaye. Ndax man ba affaire bi bërki démb laa ko yëg, ndax dama nekkoon si ay affaire yoo xam te bërki démb laa ko yëg. Maa ngi koy woo ba sonn, mënu ma ko jot nag. Waaw, bëggoon naa fa dem, wante moment boobu noonu xam nga rek dafa xatoon. Te di koy ñaanal rek Père Robert, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Mamadi Ndiaye, yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, ndax moom suñu grand la, nit ku baax la. Mamadi Ndiaye ni gënu ko. Di koy jaalewaat tamit doomam yëpp, ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom yëpp.
Jërëjëf, loolu am na solo. Boy Sey, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, maa lay delloo nuyoo bi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu waa Kër Massar fi ma jóge. Xam nga, di nuyu tamit suma grand Doudou, ñu gën ko xam si du set. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom suma grand la, suma lépp la. Durant suma carrière yëpp, fu ma tourné dama koy gis quoi. Xam nga, di nuyu Cheikh bu Reug Reug, di nuyu Blindé, di nuyu Batika, yow tamit di la nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu képp kuy seetaan Lutte TV. Waaw, di nuyu Fall Isilan, benn tailleur la bu nekk Kër Massar, Parcelles Unité 3. Voilà, mooy ñëw moo ma solal lii quoi.
Waaw.
Waaw, di joxe numéro bi 78 467.
Waaw.
34 58.
Macha Allah.
Waaw, di wax naka gars yi song nag.
Waaw, rafet na.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah. Cheikh.
Waaw Lamine.
A ñaaja.
Ndig rek.
Jërëjëf, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge ak ñu fa fekk ak képp ku leen fa fekk. Di jaale waa Joal.
Waaw.
Di ko jaale sama bopp, suñu papa Robert. Maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale waa Joal yëpp. Di ko jaale ñoom Ablaye, ñoom Mamadi, ñoom Mbagnick, ñoom Paul Ndiaye, ñëpp ak ñoom Nabou Diouf, ñu ngi leen koy jaale bu baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla moo xam lu mu bëgg, yàlla na ko suñu borom defal, xare ko àjjana firdawsi. Di ñaanal Pokola Balde tamit wër ak tan. Comprendre nga, di ko ñaanal yaayam tamit xolu muñ ak seen famille ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Di nuyu suñu staff bi, en commençant par Papa Alaaji, Père Palama Jama, Leyti Sène, Modou Sène mi nga xam ne moo jaar fii tey.
Père Palama Jama,
Comprendre nga, di nuyu ñoom Birane Dëwur, Mamou Thiaré, gaa yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Thiaroye yi, di nuyu waa Joal bu baax a baax. Di nuyu sama copain yi dëkk Kër Mbay Fall, Thier ak Bokar, ñëpp maa ngi leen di ziar.
Macha Allah, loolu am na solo. Batika, comme ni mu ko waxee rek, xëy nañ suba jot benn information ci ki nga xamante ne moom mooy Pokola Baldé. Ci suba ak léegi gis nañ mbër yu bëree bëri ñu ngi jaabante di dem foofu di xool wér-gu-yaramam fu mu toll. Dafa mel ni loolu day wane chaque jour ni làmb benn famille la, ñun ñu bokk ndey ñu bokk bàyyi. Dafa mel ni lii tamit day wane ni dara warul ñaaw ci làmb.
Waaw tamit dëgg la, tey Pokola boo xoolee nattu fu ne lay dalee doomu aadama. Waaw, di xale boo xam ne ko amoon avenir ci làmb am de, di ko ñaal wér daal, ndax àddina lii kese daal, lii mun lii dafa bokkoon ci destin. Waaw, lii dafa bokkoon ci bu ci jógee xam ne nag mbër la nag gën a defarwaat daal, xool yaayam ak lu yaayam nu mu ko bëggee ak lépp muy def, xam ne defarwaat quoi. Xam nga Sénégal ni dañ dul wax ni dëgg. Tey Pokola xale la te mbër la, te bu di continuer nii tey carrière bi ñi dem ba xam nit ñi ne xale la, yow mën nga bëri combat yëpp tey da nga daal. Am na noo xam ne yow ni da ngay xaw a am jëttu tuuti quoi. Ndax tey Pokola tey mbër la, tey xam nga tey lu mu blessé moo tax mënoo wax dara. Am de di ko ñaan wér ak gudd fan daal, ba Yàlla may ko kàttan lépp ba mu nekkaat ci làmb daal. Boobaa dañuy wax ndax xale la, ndax ñëpp Pikine ñëpp dañ koo soxla. Yàq mën na bëri, mën na lépp tey. Am de bu demee ba yëg ci étage yooyu ci boppam, am de doo xam daal, am de nga xam ne lii daal àddina Lamine na gën a defarwaat daal, xam ne mbooloo dafa topp ci ginnaawam. Am de daf mbooloo dafa topp ci ginnaawam, bu mbooloo toppee ci ginnaaw dafa am tànk yoo xamante ni day nan roog tànk yoo xamante ni tey bu sa sëriñ bettoon sa tànk yooyu doo defaraat sa toogaay. Waaw, mi ngi noonu. Tey loolu bu ko defee ñëpp dañuy am siraatul mustaqim, am tawfiq. Waaw, mi ngi noonu. Kenn ñaanu ko na, mais na defarwaat, xam ni ay nit dañu nekk ci ginnaawam, ay am mbooloo, am supporter. Am de bu beneen yoon xam ne lii de mi ngi noonu, loolu rafetul daal Lamine, loolu rafetul daal. Ñaan ko Yàlla defal tawfiq daal, defal ko wér daal. Am de ba mu ñëwaat ci làmb ji bëri, ndax làmb tey bu demee ba nga xam ne mbër yu mel noonu manqué na ci làmb, day ma làmb day dem ba day xaw a yàqu quoi. Waaw, ndax boo xoolee tey maanaam catégorie boobu bëriwuñu.
Tey boo dexee tey mu dem ba Pokola tey bëri ay mbër daan fi tey kii daan fi ay ñaata mbër tey daan Talfa tournoi benn kii daan kii waaye nu mu tuddati waaye daan Liss Ndiago xam kon Pokola tey mbër la daan ñu bari bari ci làmb am ak fugg bu muy dégage ci làmb pëng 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 ñëpp bëgg ko daal am de na defaraat xam ne làmb ji ay xaalis sama ngi ci ay millions ma ngi ci daal.
Daan Liss Ndiago. Waaw, daan nañu bari daal, daan nañu bari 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 bari.
Waaw, yàlla na ko yàlla defar kattan daal ba mu ñëwaat daal jërëjëf Cheikhou Khadim. Waaw.
Aja Belende, lan ngay wax ci loolu noonu?
Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla rek, yàlla defal ko tan, ndax loolu metti na xale bu nekk si yoon boo xamante ni tey jii yaayam moom la yaakaar, papa moom la yaakaar, ñëpp moom lañ yaakaar. Xam nga tey jii ni Pikine tamit moom yaakaar nañ ko tamit. Kon su tollee benn instant boo xamante ni dafa toll, day xam ni moom daa am cër si làmb, ndax li ko yàlla cërale yombul si mbër.
Dëgg la.
Mbër am na foo xam ne soo fa tollee rek yow nekkatul nit yi ñoo la war a wax defal lii wala defal lii. Soo amee sa poche nga koy dugal di yóbbu ko sa kër. Kon da nga war a xam lu lay war, xam loo war a def, te xam ki nga doon, te loolu ëpp solo. Wante tey ñu dégg leen si lii, nga jóge si lii, suba ñu dégg leen si nga dégg si, su yàggee sax même suñ la tooñee sax dañuy dem ba ne yaa tooñ. Kon nit da ngay bañ loolu quoi. Moom dafa yàlla da ko cërale si làmb, parce que nekkul nit koo xamante nit simple la. Moom lu mu def lu nekk rek su neexee dañ koy xam, su naqaree dañ koy xam. Kon na fexe xoolaat toogaayam.
Maanaam ku ñëpp di xool da nga jaar fu leer.
Maa ngi jaar fu la
Voilà, ok. Léegi nag yàlla na ko yàlla suturaal rek mu toppaat ay activité am, parce que dafa bokk si làmb quoi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Loolu laa koy wax.
ak ni mu génne Lamine dafa doy waar. Tey boo dee xool Pokola tey bëri la man ñëpp turam yéeg ba nga xam ne am na mbër yoo xam sax ñu ngi fay ay millions te Pokola moo leen gën a ciw ci làmb. Am de mi ngi am na ci mbër yoo xam bu njëkk ñun dañ daan bëri lu man ay combat yoo xam ne Lamine du ñu egg sax 200 000 wala 500 000. Tey bu yàlla ci seen génération Pokola bëri ñaari ñetti combat ñi dugg ci ay millions, dafa war a defaraat boppam. Ndax ñu bëri bëri nañu ay 17 troisième combat yi ngay bëri quatrième cinquième balaa nga egg deuxième combat màgget. Mais jamono njëkk làmb looloo fi amoon. Di nga bëri quatre cinquième bëri ñëw quatrième ñëw deuxième ñëw troisième ñëw deuxième balaa ngaa egg balaa ngaa bëri spécial sax màgget.
Ñu spécial.
Gis nga tey boo dee xool phase boo yu bëri foofu la ñu màggetee quoi. Am barke alxuraan koy xam nga loolu bu ko yàlla dimbalee moom mu bëri nekk xale nekk ci millions yëpp dafa war a defarwaat toogaayam quoi.
Waaw waaw.
Yow yàlla may ko ndam ndam ndax ku mel ni Pokola yombul ci làmb. Waxtaan wax dëgg ca yomb ca nag gën a defar entraînement am daal bu ko yàlla may tan am di ñëpp ngi ci ginnaawam daal ci daraje Cheikh Khadim. Jërëjëf Lamine.
Ay boy sey, lan nga ci wax ci loolu?
Waaw, loolu dañ koy ñaanal wér rek Lamine, dañ koy comme niñ ko ñëpp dégg rek lan lañ ko déggandoo, xëy nañ suba information boobu dal ñu. Xam nga mu nekk lu metti tamit quoi, parce que làmb famille la, lu dal nit benn nit rek bu dee bànneex ñëpp dañ koy dund, mais bu dee naxar tamit la même chose, comprendre nga comme xamuñu nu mu demee daal. Ga ñu ngi ne dafa daanu si troisième étage lañ wax, xam nga ñu ngi koy ñaanal yàlla mooy ko wér rek mu dellu si waat si course bi quoi.
Waaw, amin amin.
Ouais.
Loolu lañ ci am de comme information, dafa daanu, mais amaguñ ci beneen information.
Waaw waaw, dafa daan rek lañ ci dee.
Ah Cheikh, wala da nga koy yëg beneen information yi?
Waaw
Non.
Ah
Non, man moom comme ni ko gars yi yëgee rek laa ko yëgee. Wax dëgg neex yàlla di ko ñaanal tan rek, parce que instant bi moom loolu la gën a soxla quoi, ñu ñaanal ko rek. Yal na ko suñu borom defal tan ak tawféex.
Bo tey boo amul loo koy conseillé, lan lay doon?
Pokola non, Pokola moom wax dëgg neex yàlla soo amee loo koy conseillé lenn la rek, mbër la, comprendre nga, na def yëfu mbër rek, waaw, parce que loolu mooy l'essentiel bi. Ba pare mu yërëm yaayam, dimbale yaayam quoi.
Macha allah, loolu am na solo. Dañoo ñëw nag di waajal def suñu émission, sa waay indi fi ceinture ba digal Belende indi fi benn ceinture.
waaw, Blindé. Blindé moom yàgg na yore ay ceinture ma Lamine vrai du ko ñaanal yàlla bu ko cat kii daal. Blindé vraiment xeex bi fee moom vraiment tey làmb mi ngi bëri sax mais fee vraiment fee am na fa tour boo xamante ni am de ñëpp dañ koy waxtaane barke alxuraanu karim billaay woon ndax dafa gëm entraînement am na doole te benn yax la. Man su ma la xoolee bi am na doole te benn yax la barke al nit ëpp ko doole. Barke Rasul lay nit ëpp ko doole billaahi wallahi wa taala. Lamine lu ma la wax ci nit dindi ko téere. Am na waa jooju nekkoon caaro yi am na lu ñu waxante ci Franc Eumeu Sène ba tey waxu maam Mbay Ngoone xaw ma mi ngi noonu mi ngi am na mi ngi noonu lépp doon waaw mi ngi noonu dégg Lamine man daal damay nëbbatu Lamine mais maa xaaj Ibrahima ah dëgg dëgg non xoola wax yooyu moom da xool na ko ci Eumeu Sène ah non c'est que gis nga yooyu gis nga nit gis nga non kon loolu moo tax gañewul ci kii bee Lamine gis nga man tey comme suñuy papa lañu bëgguñu di werante yo mais dëgg nag amul papa amul yaay amul màgget amul kuy raam.
Waaw, mbay ngoone pourtant keroog kii jeudi passé woote na seetaan jeudi passé woote na fii de, waat na nee na Sa Thiès man Modou Lo. Ah day gis làmb de,
Waaw dëgg moom yàlla rek moo ko moom dañ ko koy jox. Waaw mi ngi noonu barke alxuraan ko yii ku mu fi mag noo tolloon 105 ans boo ma fekkee man ma du ma xool âge bi dëgg bi laay xool ndax dëgg la wax mi ngi noonu tey wax na ko kii bu ñëwaatee ne Sa Thiès moom ak Modou Lo xam nga yooyu wax barke Serigne Touba Mbacké xam na Sa Thiès ñun dañoo xam Modou.
daa xam Sa Thiès nag. Ah
Xam naa Mbaye Ngoné bu maytul combat bi lay gëj a wax ci làmb man maa lox loolu barke alxuraan ko Modou kenn mënu koo calculer ci làmb barke nu ko neex lay ñëwee. Gis nga Modou Lo mënoo koo calculer ci làmb.
Lamine, Modou Lo da ngay gis fu am 200 kilos deux bañ bu ngeen jàppante dina la may loo xamante te yow danger yow pour nga jàpp.
Ah, moom daal nee na mi ngi suñu kanam.
Non, waaw, boo Du Franc nekkoon suñu kanam ak na mu mujje.
Père nee na làmb yaa ngi suñu kanam.
Moom kay dafa war a ñëw ne ma vraiment que non, mi ngi jéggalu, Yàlla jox mi ngi noonu. Lamine, ñu bëri la am de. Déggoo làmb dama koo xam Lamine, dama koo liir. Eumeu tey lépp muy bëraate honneur lay bëri. Eumeu Sène bu bëraatee combat yëpp honneur lay bëri.
Mais Franc Eumeu Sène.
ndax def na pig, def na ah. Waaw.
Da ci wax ñaari wax nag.
Dëgg la.
Au départ dañu woon ku dul Reug Reug mënoo daan Franc.
Dëgg la.
Mais bi làmb ji jegee nag, mu gis Eumeu Sène ni mu nekkee ci forme.
Waaw, dëgg la.
Mu changé discours.
Non, Lamine, discours du changé. Lamine, lu baax du changé. Lamine, lu baax du changé, entraînement bu baax du changé. Mi ngi noonu, xëy na moom bu ko changé amuloon fu mu jàpp. Déggoo la, ku si jël Franc di nga dem Burkina.
Ak koo mënti doon.
Billahi.
Ba mu des kenn.
Dan.